ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقول لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البرايا من بسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaara bu baax, di leen nuyu, di amaan mbégte ci tàmbaliwaat jataay bi, muy ñaareelu fan bi ñu tàmbalee démb ci guddi yi nga xam ne moom lañ fas yéene màggale, tàmbali maanaam barkeeloo ko ci ni sëñ bi daa màggale weer wi. Xam naa bis bu set dinaay baamu ne Sëñ Tuubaa xameesut lu ko gën a ñor ci weeru gàmmu ak gàmmu. Moom da ko bañoon ba daa wax ne weer wépp la daa màggal, ni ma ko waxee ci bayit yi ma jàngoon démb yépp, te biir xasidaam yépp it loolu nga ci fekk. Weer wi la daa màggal, daani ila ihyaayi da shahri, mooy jëmmi weer wi moom lay màggal. Ndax li tax mu koy màggal mooy kawnuhu li xayril wara zarfan, mooy yonente bi da cee feeñ. Saa yu masaa ñëw it dana def ay xasida yoo xam ne da ko koy teeroo, suy demit mu di ko tàggu. Moo tax nag ginnaaw mënuñoo nun màggal weer wépp, nu fas yéene ci am ay guddi 10 fan yi jëkk, ay jataay yoo xam ne dañ koy def rek barkeloo ko ci màggalam googu mu daa màggale weer wi. Sëriñ Tuubaa itam ku ne xam na ni moom lépp lu waaye di waxtaane wala nga koy tudd ci saw làmmiñ, danaa wax ne la ca gën mooy tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak waxtaane ko. Li mu wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati. Nee na Seydina Muhammad tudd ko ak wax ci mbiram mooy li may wéttali man, mooy sama mbégte itam. Unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi, mooy leer gi dundal sama xolit, wa aadai wa raxaati, samay cërit googu leer rek moo koy dundal, mooy leeru tudd Seydina Muhammad. Àgg na sax boo demee ci Fatxul Fattaax ba wax ci ne moom loolu moo di cëram, loolu la ko Yàlla féetale. Dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi. Tudd yonente bi alayhi salaatu salaam ak fàttaliku ko, nee na moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom, nee loolu mooy sama cër, mooy sama tonawu, mooy sama bénéfice bi nga xam ne mooy ndolleen li ma am ci li ma jaayante ak suñu borom, la ma ci Yàlla tegal mooy loolu. Da caa teg ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan. Ne loolu du lu tuuti, ndax xéewalug suñu borom la boo xam ni day seet jaamam ya ko soob mu jox leen ko. Di tudd yonente bi ak di ko fàttaliku ak di wax ci moom, ne loolu du lu tuuti. Bayit yu bari la ca teg ci wax ni mu nekk xéewal. Da caa teg ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. Maanaam xéewalug sama yitte di yonente bi alayhi salaatu salaam ak fàttaliku ko, ne loolu amewuma ko ci ay pexe. Maanaam bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali, maanaam jagleelug suñu borom goo xam ni dara raxu ko, dara sababu ko, lu may da koo neex rek moo ma jural loolu. Dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim. Loolu xéewalug suñu borom la goo xam ni du ma dañ di ko ci sant. Daaka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. Loolu nag sax xéewal googu rek mooy li féexal sama xol, mooy li tayal sama xel, maanaam li ko neexal laa bëgg a wax. Tayyaba nafsi kama aqarra ayni mooy li sedd sama xol te sedd sama dal sama xel. Loolu dama ci jublu indi wax na ne Sëñ Tuubaa kon Bu fekkee dañuy def ay jataay yi di ko dundale weer yi, di ci sàkku ngërëmam, yaakaar naa ku ko ni ma ko waxoon démb, ku ko ci dàkk ci weer yi di nga ko jot. Bu ko defee itam dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu jar di waxtaane la, ndax jamono ji ñu toll kenn ku ne day woote askanoo ci yonente bi. Dundug yonente bi ngay seet nam la neexe te dëppoog say xalaat nga di ko waxe noonu. Moo tax na nun war na ni fàttaliku dundug yonente bi, rawatina ni nu ko sëñ bi jàngale, nga xam ne mooy nam amee woon rek, yokku ci dara, wañu ci dara. Sëñ Tuubaa dinaay wax ni Yàlla da ko defal la yonte ba yoroon, moom la yor, muy lislaam jooju rek la yoon da ko yeesal. Li ci gaa ñi dugal te bokk ci mu génne ko ca, lañ ca génne te mu bokk ci mu dugalaat ko ci. Loolu rek mooy gàttalu yeesal gi mu yeesal lislaam. Démb nag noo ngi tolloon ci wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aleykum salaam, mi ngi gane àdduna ci weeru wii nu nekk, muy weeru gàmmo, ci fukki fan ya ak ñaar, maanaam fukkeelu guddi ba ak ñaar, nga xam ne ca fajar ga itam la ko def. Waxoon naa itam ni bi mu ganee àdduna, maamam ji ñuy wax Abdul Muttalib moo ko wutalu tur, tuddee ko Muhammad, muy tur woo xam nit kenn mësu koo xam ci jamono jooja. Soxna Aminatu mi waajuram bu jigéen nag moo ko njëkk a nàmpal, ginnaaw ba ku ñuy wax Suwaybatu nàmpal ko. Suwaybatu itam jaam bu jigéen la woon boo xam ni ki ñuy wax Abu Lahab moo ko moomoon. Moom it ba mu yigee ne ba yonente bi gane àdduna rek, daa dem bégal ca sangam boobee Abu Lahab, mu daal di koy goreel fasaase ngir bég ci gane gi mu gane àdduna. Waxoon naa itam démb ne Imaamul Buxaari nettali na ni Abbas mi bàyyi bu ndaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ginnaaw bi dafa gént, ginnaaw bu Abu Lahab faatoo da ko gént, Abu Lahab xamal ko ne ko sawara wii mu ne altine bu ne danañ ko féexal, danañ ko génne féexal ko, doog ko caa dugalaat, ngir lam goreeloon jaam boobee ci bëgg gi mu bëggoon ci gan ak àdduna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it kon wane na ci ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg ci ak ganeem ak di ca def ay xéewal, maanaam la ca ne ci xeeti jagle Yàlla rek moo ko xam. Bi nga xamee ne gane na àdduna itam moom Sayyidina Muhammad, dañ ko daal di jox ki ñuy wax Xalimatu Asaadiya, mooy ki ko nàmpal. Xam ngeen ne arab yi dañoo baaxoo bu ñu amee gone dañ ko yóbbu ci àll ba ngir yu baree baree bari, ngir xam nga ci àll ba ca la seen yaram di gën a dëgëre. Ñu nekk ci àll bi seen yaram dañuy gën a dëgër. Ñaareel bi itam dañuy gën a dégg làkk wi. Ba léegi si ñi nekk ci taax yi seeni wax yi ñuy wax làkk wi ñu bokk nàmp ñun ñëpp du set. Masalan wolof bi nu ne boo seetee ña ca taax yi fi ne waxatuñ ko daanaka, dañ koy jaxaseeg ay arabe, ay français, ay anglais, lu ne dañ ci dugal. Loolu nag moo xew ci réew yi yëpp. Ci jamono yi sa Seydina Muhammad di gane itam loolu moo xewoon, mooy ñi nekk ci àll ba ñooy gën a dégg làkk wi waxtu wu ne, ñooy gën a amuk dëgërit, ñoo gën a am ab yar, ndax àll bi ci la loolu lépp mën a amee. Moo tax buñ masaa am ku ci masaa am gone da nga ko yóbbu ci àll ba ngir ñu nàmpale ko foofee. Yàlla dogal nag ku ñuy wax Xalimatu As-Saadiya bintu Abi Duayb, boroom këram tuddoon Alxaaris ibnu Abdul Uzza, ñu di ko wax Abu Kabsa, ñoo bokk genn giir ñoom ñaar. Kooku mooy ki ko nàmpal, muy soxna soosu. Yonente bi am na ñu bari ñu bokkal maanaam nàmp, nga xam ne Xalima moo leen nàmpal, mooy ki ñuy Abdullah ibnul Xaaris ak Anisa bintul Xaaris ak Xudaafa bintul Xaaris ak ki ñuy wax Abu Sufyaan ibnul Xaaris ibnu Abdul Muttalib, nga xam ne doomi bàyyam bu ndaw la. Ak Sayyiduna Hamza itam wax nañ ne Suwayb bu moom mu njëkkoon na ko nàmpal, mi ma njëkkoon a tudd. Ginnaaw bi itam bam moom it dañ ko yóbbu ca fa waa Banu Saad nekk, muy fi Xalima dëkk. Am soxna sa ko doon nàmpal daa mas a ñëw ci kër Xalima, maanaam nàmpal yonente bi alayhi salaam wenn yoon. Moo tax ñu jàpp ne ñoom ñaar it bokk nañ nàmp ñaari yoon. Xalima nag moo nett li mbirum digganteem ak Sayyidina Muhammad.
Lépp moo ko nettali boppam. Ibnu Ishaq indi na ko ci siira yonente boobu, mu nettali wax ni Xalima dafa wax ne moom dëkk ba mu nekkoon muy seen gàdd googee, doom ju ndaw la yoroon. Fekk nee na seen gàdd gi jigéen ñi dañoo baaxoo di dem ci dëkk yeneen tane ci mag, yeneen gën a mag tuuti, di fa wut ay gone ngir leen nàmpal. Su ko defee bàyyi xale yi ñuy nàmpal seeni doom di leen jox dara. Ne Xalima nag nee na boobee nag bi muy dem di jëli Seydina Muhammad, nee na boo dafa génn war menn mbaam moo xam ni dafa lompañ te amut kàttan, moom mbaam mi nga xam ne ñim àndaloon, jigéen ñim àndaloon ñëpp dañ ko raw ci yoon wi. Yàlla dogal nag nee na biñ agsee ci dëkk bi itam ñuy wër jigéen ñi ñim àndaloon ñu ci baree bari ñëw nañ Seydina Muhammad bëggoon ko jël, waaye buñ laajee ñu ne baayam dafa nelaw, dafa noppalu, dañ ko fay bàyyi. Dañuy wax ne ginnaaw amut bàyyi ab jirim moom maanaam yaayam xam nga jigéen mënta joxe lu am solo, moo tax dañ ko fay bàyyi. Xalima itam moom ginnaaw mi ngi doom ji ndaw te doom ji dafay jooy jooy yu metti, fu mu demit ñu ne ko yow ginnaaw sa doom ji mooy jooy nii, yow ku la jox sun, buñ la joxee suñ doom it doo ko mën a jariñ lu am solo. Moo tax it moom it amut kenn. Xalima nee na biñ demee ba nga xam ne dëpp rek a des, ma xam ne bu sama mbokk yépp amee ku ñu yóbbaale te ma yóbbaale ma kenn dana metti ci man, ci laa ne naa dëpp jëli jirim boobee nga xam ne moom ñàkk pexe ko ci dugal. Nee na itam bi ma ñëwee laa ko jël moom Seydina Muhammad, waaye xam nga keroog dañoo mujj fanaan daa mel ni ci dëkk bi, li ñu waxee ni mu waxee dañoo fanaan ci dëkk ba doo ko xëy nag dem ñibbi. Nee na waaye bi ma ko jëlee ba teg ko samay lupp rek, maanaam bi ma ko gàddoo rek moom xale bi laa yëg ne samay ween tàmbali nañoo am soow, fekk moom amutoon benn soow. Nee na xaleem bu ndaw bi mu yoroon daa dëkkee di jooy guddi gi, nga xam ne guddi gi du nelaw mook borom këram ngir jooy xale bi, ndax boobu amut soow te xale bi day xiif. Nee na nag bi nga xam ne jël naa Seydina Muhammad rek keroog, nee na bi mu nàmpee ci weenam wi fekk nee na ween wi daa daal di bari soow lool. Nee na mu nàmp ba suur, doomam ji ci des moom it nàmp ci ba suur. Nee na nga xam ne keroog moom jooyut ci guddi ga. Nee na keroog guddi googu mosunoo fanaan daanaka guddi gu mel noonu ci jàmm yoo xam ne dañ ko am ñun ñëpp. Nee na itam ci guddi gi nee na borom këram dem di xool gàtt yi ñu amoon, mooy jur gi ñoroon, gis jur gi fees dell moom it ak soow, mu ratt ci, nee na ñu naan jëfandikoo ci. Yàlla dogal itam nee na bañ demee ci dëkk ba, ba ñuy dellu itam ci yoon wi ca suba ga, nee na mbaam mi mu yoroon gën a sawar mbaam mi ci des yépp jiitu leen di daw. Ba mujj nee na kenn ci ñi mu àndoon ne ko xanaa Xalima kii du mbaam mi nga yoroon? Mu leen axa kay moom la de. Ñu ne ko ah yow de xaw ma koo jël waaye xam naa jël nga ki nga jël moom am na barke. Ne bañ àggee ca dëkk ba itam fekk dëkk ba boobu ci jamono yi bekkoor lañ toll. Waa dëkk bi daanaka seeni gàtt dañuy xëy suba ba ngoon te duñ for dara. Moo taxoon nee na ngoon gi bu ñuy ratt ci seen am soow ci seen gàtt yi duñu am dara daanaka lu ñu ratt. Yàlla dogal nag nee na muy def ñun gàtt yi mu am moom Xalima, gàtt yi ñu am ñuy dem ci àll ba di sàmmi, fu ñu demee ñoom dañuy lekk ba suur kën ba ñëpp xam suur giñ suur. Bu ñëwee itam dañuy barim soow ñu ratt ci naan maye ci. Mujj nee na waa dëkk bi di nar a jàppanteeg ñi leen di sàmmal ne leen yéen benn da ngeen a sàmmut na mu ware wala boog maanaam àndu leen ak Xalima ñi koy sàmmal, ndax moom bu sàmmee ay gàttam dañuy suur te yéen gàtt yi ngeen ñu sàmmal lekkuñu. Noonu nag lañ demee ne Xalima nee na ñu sax ci loolu, ñu sax ci loolu lu mat 2 at. Nee na mu seetlu itam ne yonente bi ni mu doon màggee wuute na ak yeneen xale yi. Nee na bi mu amee 2 at dafa dëgër, nekk xale lu xaw a góor, xale lu góor wuuteeg xale bi 2 at. Dafa mel ne ku mag mag màgg lu ëpp 2 at. Nee na Yàlla dogal nu daal di koy delloosi ci yaayam, ndax xam nga boo demee ba fer rek da nga ko war a delloo ay bokkam. Waaye bi ñëwee nee na ma waxtaan ak yaayam ne ko kat yéen seen dëkk bi dégg naa dafa am mbas mu fi xew. Léegi nag ginnaaw kii xale bu ndaw la, mbas xajut ci moom, da ngay bàyyi ma delloowaat ko.
Yoral la ko ba mu gën a dëgër, ma dog la ko indilaat. Nee na soxna Amina ànd ci loolu, yaayam ànd ci loolu. Nee na mu daal di koy delluwaat, fekk nee na moom booba bëgguma tàqali ko moom. Yàlla dogal itam mu daal di ànd ak moom nekk foofu ca diyaaru Bani Saad, mooy gàdd googee, ba ni mu amee 4 at moom yonente bi alayhi salaatu salaam jëm 5. Bi mu amee 4 at jëm 5 ci la benn bis mu ànd ak xale yi di sàmm ci àll bi. Xale yu góor yi mu àndal ñu jekk-jekk rek gis ñaari nit ñu weex, ñu sol lu weex tal, ñoo xam ni xamuñu fu ñu jógee, dañuy jekk rek seen leen, nekkate ay malayka lañ. Ñu ñëw dàq ko, dàq ko ba jot ko rek, jàpp ko, tëral ko. Bi ñu ko tëralee, kenn ki jël loxoom rëdd ci kii bi, xar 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 biir bi. Xale yi daw daw ca kër ga nag, nettali ne daal Muhammad de ñaari nit ñoo xam ne ponkale nit ñu weex tal, ñu sol lu weex tal, ñoo jekk rek ñëw tëral ko, xar nañ biir ba, bala ngeen àgg ngeen fekk moom mu faatu. Yonente bi itam nee na bi ñoom bi ñu xaree biir bi, dañ cee génne aw dog ne ko: hada xaddu seytaani mink, li ma cërub seytaane ci yow. Dog woowu nee na dañ koo raxas ci bool boo xam ni dañ ko yoroon ñoom, bool boo xam ni or lañ ko liggéeyee, ndoxum sam-sam nekk ci. Ne ñu raxas ko ci, raxas ko ci, daal ko ci dellowaat seen loxo yi, ne ñu jaarale ko waat fii rek mu dajewaat. Nee na nag fekk xale yi moom daw nañ bu yàgg ba waxe ko waa dëkk ba. Waa dëkk bi ñuy dem, bi nga xamee ne ñi ngi noppi noonu ci moom la waa dëkk ba agsi. Bi ñëwee fekk ko, nee na kanam gi xaw a mel ne ku sonn noonu, waaye ñu xool dënn bi dara sikku ci. Seydina Muhammad sax am na ci nett li boo xam nee na moom maanaam bi waa dëkk bi agsi, kenn ci ñoom loxoom mi ngi ci loxoom, nga xam ne mi ngi ko téye, nga xam ne bi boobu ñu ngi agsi nañ te séenuñu leen daanaka xëy na bi ñu dem. Nee na nag bi loolu amee, ñu ne moom xale yi yëpp mënuñoo maase wax lu amul, ndax ñoom ñëpp ne nañ gis nañ ko, tëral nañ ko te dagg nañ biir bi, kon lii ñekkut moom mbir lay doon. Ñi ne waaw, kon xanaa jinne la. Ñu tàmbal rëkk bi, kenn ku ne na di ko firee na nga ko gisee. Ñii naa jinne la, ñii naa daal kii daal ay mbiram. Ñu waa dëkk bépp maase ci ne Xalima delloo koy bokkam, kii daal boo ko fi téyee mën na laa indil yaraang. Soxna Xalima loolu moo tax mu daal di koy delloo. Nee na nag bi mu ko delloo nag ay waajuram, soxna Amina mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, moom moo ko daal di yor, di ko yar. Fekk moom mi ngi toll ci 4 at jëm 5. Bañ tollee, bañ duggee juróom benneelu at ma rek, mooy ci déwén sa daanaka, ci la soxna Aminatu mi waajuram bu jigéen ne daa bëgg a seeti, siyaare ji barabu so si Abdullah mi nga xam ne mooy bàyyi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sayyiduna Abdullahi. Fekk Sayyiduna Abdullah, xam ngeen ne moom da ci commerce la doon dem Saam, wàcc Madina, far Yàlla moom ko foofu Madina, wetu Madina foofu lañ ko denc. Soxna Amina mi nag ne day siyaare ji, da koy siyaare, day dem Madina siyaare ji waale bërëb boobee, bërëbu baayam moom Seydina Muhammad, yóbbaale ko itam, nga xam ne moom moom a ànd ak benn jigéen yoo xam ne da ko yoroon moom soxna Amina, ku ñuy wax Ummu Ayman lañ koy wax, mooy barakatu moom lu aw turam, waaye Ummu Ayman lañ koy dàkkantale, ak Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maam yonente bi. Ñoom ñoo àndoon ci yoon woowu. Ba ñuy dem nag, fekk xam ngeen ne Makka ak Madina xam ngeen sore na, mat na 500 kilomètre, maanaam weer lañ ko dox. Bañ demee, maanaam weer la tukki ba, maanaam diire laa bëgg a wax, maanaam weer la lépp diire diggante dem nga ak dikk ba. Waaye nag Yàlla dogal bi nga xamee ne dem nañ ba siyaare ji barabu Abdullah moom nga xam ne mooy wajur yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sayyiduna Abdullah. Bi ñuy delsi nag ci yoon wi la soxna Amina yëg ak wéradi ci yaramam. Daa di biñ ñëwee ba àgg ci fi ñëw al abwa, diggante Makka ak Madina, foofee la nelawee moom soxna Amina. Fekk boobu Sayyiduna Muhammad mi ngi am 6 at rek. Yàlla dogal si Sayyiduna Abdul Muttalib, ni ma ko waxee, mi ngi woon ci yoon wi, moom moo daal di Jël lépp yonente bi tàmbali ko yar, ndax deseetut bàyyi. Xam nga bàyyi waajuram bu góor bi nga xamee ne soxna si mi ngi ànd ak moom, maanaam booba gëneegul àdduna moom Seydina Muhammad, ba mu tollee ñaari weeram rek ci la waajuram bu góor nelaw, ci wax ji gën a wér. Si yaayam itam muy soxna Amina, gis nga bi mu amee 6 at ci la nelaw. Si Abdul Muttalib daal di koy jël. Abdul Muttalib nag moo nekkoon borom dëkk ba, waxoon naa ko démb, jiite woon Màkka gépp. Bi mu ko yoree itam moom Abdul Muttalib daa daal di yëg ci moom yërmaande ju kawe, ndax yërëm na ko, ndax lim ñàkk teel a ñàkk ay waajuram, ak it lim gis ci moom mu nekk xale boo xam ne bu yaru la, boo xam ne moom Abdul Muttalib ci moom danaa wax ni kii de dana am mbir mu mas a feeñ ci moom. Wax na ni Abdul Muttalib, xam nga moo doon borom dëkk ci Kaaba gi, dañ ko daa lalal genn gàngonaay goo xam ne moom rek moo cee toog, kenn du ko bokk ak moom. Ay doomam matoon nañ fukk ak nangam ñooy toog ci suuf ci wetam. Seydina Muhammad bu ma saa ñëw na day toog ak moom ca kaw ba muy xale, waaye bu waa dañ koy bëgg a dàq, mag ñi dañ koy bëgg a dàq, wax ko ne ko nga wàcc, waaye moom da leen di wax ni bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, kii sama sëta, sama dooma, te mbir dana ma sa feeñ ci moom, xam naa ne ndax ni ma gisee mbiram du nitu kese. Moom it mu yor ko ba bi nga xamee ne dem na ba am 8 at moom Seydina Muhammad yu teg 2 weer ak 10 fan, ci la Seydina Abdul Muttalib moomu faatu. Abdul Muttalib bi yonte bi am 8 at rek yu teg 2 weer ak 10 fan ci la faatu. Waaye bi mu daataa faatu, daa dénk doomam ji ñuy wax Abu Talib, nga xam ne moo gënoon a mag ci ay doomam, ne ko nanga ko toppatoo moom xale bi. Yàlla dogal ci gàttal rek, ndax lu ci bari xëy na daaw waxoon nañ ko. Kon Abu Talib mii baayam bu ndaw bokk ak baay ndey ak baay, ndax mook baayam ñoo bokk ndey ak baay. Abu Talib, Seydina Abdullah ak Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax Abu Talib moo ko daal di jor di ko yar. Boobu yonte mi nga am 8 at yu teg 2 weer ak 10 fan. Abu Talib nag xam ngeen ni moom ak njabootam daa bari woon, te ab liggéeyam demut noonu ndax doon mag, xéewalam taxul mu demee noonu. Moo tax yonte ba mu fa nekkee diir boobee tumuranke gu metti dal na leen, ndax Abu Talib boobu yorut lu mu dundale njaboot gépp, ndax bari guñ bari, te maanaam moom moo doon kilifa gi, yu bare bari war ko, ni mu waroon a liggéeyee kàttan muy ko. Waaye teewul nag yonente bi ci boppam, dinaa ci ñëwaat léegi, daa ko jàppale ci liggéey bi. Yonente bi daa lijjanti, dem di liggéey, di lijjanti, di sàmm, luñ ko ca fay mu indil Abu Talib ngir mu yore ko njaboot gi. Yàlla dogal it ñu seetlu ci yonente bi booba maanaam barke bi nekk ci moom, ñu teel ko seetlu. Abu Talib wax nañ ne benn bis ni ko Ibnu Asakir nettale ci téereem bi mu def taarix Dimasq, wax ne benn bis ku ñu wax Jëlhama Ibnu Arfata dafa wax ne dama mas a dikk Makk, fekk boobu bekkoor dafa am. Nee na Quraysh gépp jaaxle, am ñenn ci waa Quraysh ne Abu Talib mbir mi loo ci xam? Fekk Abu Talib xam nga ginnaaw ba moom dëkk moom, ginnaaw ba fa Abdul Mutalib jógee mooy kilifa dëkk ba. Ñu ne ko mbir mi loo ci xam? Fi ne dara amutut. Te xam nga bul fàtte ne waa Makka ci sàmm la ñuy dund, ñoom ay gàtt la ñuy yor di ko sàmm, duñ daanaka mbay duñ ko def, duñ bay daanaka, sàmm rek ci la ñuy dund. Moo tax bu bekkoor amee day daal di gaaw a jaaxle. Nee na bi loolu amee Abu Talib xool xool amul pexe, mu daal di dem jiital yonente bi, fekk xale bu ndaw la. Ne mu jiital ko indi ko ba ci kanamu kaaba gi, mu taxawal ko, daldi joxañ kanam gi. Nee na bi mu ko taxawalee ñëpp jàkkaarloog waa dëkk bépp taxaw di ko seetaan kanamu yonente bi. Nee na ni mu leere woon, xam ngeen yonente bi kanamam ni moom ñi ko nettali ñëpp dañuy wax ne dafa leer ba dañuy àgg sax ci wax ne léeg-léeg guddi daa leeral bërëb yi mu nekkal, nga xam ne da nga ciy gis. Soxna Aysa wax nañ ne nas na puso ci leeru kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax nag nee na Abu Talib bi mu ko indee ba ci kanamu kaaba gi, mu daal di ko ci mu maanaam yonte bi wéeru ci kaaba gi nii, mu daal di yëkkati loxob yonente bi mel ne luy ñaan, ne nes tuut asamaan si fekk boobu benn xiin nekku ci, nes tuut ñu gis asamaan si tàmbali di def ay niir di dajaloo, mu mel ne luy xiin ba mujj nee mu daal di sotti ndox moo xam ni kenn mës a gis ndox mu bare noonu. Xéewal daal di am, mbir mi tàmbale naat, maanaam fan it ñu mën a tàmbale taw. Loolu moo tax Abu Talib bayit yi mu def ci yonente bi, te def na ci bayit yu bare bari, bokk na ci li mu ci wax mooy wa abyadu yustasqa alxamaamu bi wajhihi thimaalul yataama ismatun lil aramili. Maanaam wane ne kanamu yonente gi alayhi salaatu salaam dees na ci baaw naan ci xar kanamam bu sell boobee. Loolu kon day wane ne kon ñoom teel nañoo xam barke bi nekk ci moom, teel nañ ko seetlu itam. Bokk na ci li ñuy nettali lu bare bari te téere siire yi di ko nettali mooy wax nañ ne bu masaa am xéewal gu ñuy xéewloo ci kër gi, Abu Talib seetlu na ne bu Seydina Muhammad sukkee ci ndab li, ñëpp dañuy lekk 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 ba mu des. Bu sukkut nag mbir mi day gaaw a jeex, nga xam ne buñ ku ci am ñaari tib ñett mbir ma jeex. Ñuy def nag bala ñoo xewlu rek lijjanti moom ba mu ñëw. Bokk na ci dem ne buñ daa séddale dara day maanaam bu njëkkee naan ñëpp ay naan ba mbir mi des. Su fekkee keneen jiitu na ko nag bala mu agsi ci moom mën naa jeex. Ñu ne bu ñu amee xewal am ak soow wala dara lu ñuy naan dañuy lijjanti ba mu ñëw rek mu jëkkataan. Ci loolu la Seydina Muhammad nekk ba ni mu amee 12 at, 12 at yoo xam ne wax nañ ne ñenn ñi dañoo xam ne teg na ñaari weer ak 10 fan, waaye surut foofu mooy 12 at rek. Ci la ànd ak baayam bu ndaw bu Abu Talib ci dem Saam ngir wuti marchandise. Xam ngeen ne waa Makka liñ daa def mooy ñaar at mi ñaari tukki lañ ci tukki. Dañuy dem Yaman, mooy rixlata sitaa wa sayf, dañuy deman Yaman wuti fa marchandise, ak di dem Saam di fa wut marchandise. Ñaari tukki yooyu lañ daa tukki. Buñ demee Saam wuti fa marchandise ñëw jaay ko, bu jeexee ñu dajalewaat seeni alal jox ko mbooloo ñu wut ñu leen di garder, ndax boobu yoon yu amut sécurité. Ñu ànd dem wuti marchandise, bu ñëwee kenn ku ne li nga ci amoon ñu joxaat la nga jaay. Noonu lañ daa commerce. Mooy ñaari rixla, ñaari yoon yooyu ñu daa def, mooy yoon wi jëm wi ñu dem Saam ak wi ñu dem Yaman, mooy rixlata sitaa wa sayf. Bi ci jamonoy cooro lañ koy def, bii jamonoy lolli wala mooy jamonoy sedd bi. Am ci yoon woo xam nag bi may 12 at dafa ànd ak Seydina Abu Talib, moom Seydina Muhammad. Maanaam Abu Talib wax nañ ne maa ngi jégalu baat Seydina gi bi seet mu wax ko rek, waaye ñooñu it li ma waxoon dem mooy ñoom seen ngëm maanaam ba léegi xilaaf la ci borom xam-xam yi. Ñi ànd nañ ci ne Abdul Muttalib amul sikk ne ku gëmoon Yàlla la, ndax la mu waxoon Abraha mooy lil bayti rabbun yaxmihi. Abu Talib it damaa teewul waaye yi mu wax ci yonente bi, wax ko ne ko yow sa diine ji amul sikk sàkk ne mooy diine ji dëgg, te it moo féete kaw diine yépp. Ay wax yu bare bari moo tax loolu xilaaf la ba léegi ci borom xam-xam yi. Waaye mel na ne ñu bari ci ahlu maanaam ahlu sunna liñ wéral mooy Abu Talib jot a gëm, moom xam na ne diine jee dëgg, nangu na itam ne Yàlla wér na, nangu na li yonente bi wax lépp wér na, waaye dafa rusoon a nekk di dugg ci lislaam ngir ay maamam lañ nekkoon, mu bàyyi ko fa, loolu ñu ko ci sikk, loolu la ci bañoon. Léegi kon bi ñu àndee ci yoon woowu rek ci gàttal, bi ñëwee ba àgg fi ñuy wax Basra, Busra lañ koy wax le rek, ci Saam la bokk, mooy ci Syrie fi mu ne nii, Syrie, réew mi ñuy wax Syrie. Bi nga xamee ne ñëw nañ foofu, ci lañ taseeg làbbe bi ñuy wax Buxayra. Buxayra ab làbbe la woon boo xam ni dafa amoon xam-xam, ndax dafa yàgg gëstu ci diiney nasaraan ak diiney yahud. Yàlla dogal nag xam ngeen ne sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam wax na ni nasaraan yi ñoom xam nañ bu wér yonente bi, ndax dañ leen ko misaal ci téere yi jiitu woon, misaal boo xam ni amatuñ ci sikk sàkk. Aywa, sunu borom daa wax ne alladina ataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum, maanaam niñ xamee seeni doom ne kii sa doom la, Noonu lañ xamee yonente bi na muy mel ak léppam lañ xam. Moo tax mosuñu ko sikk sàkk. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alxaqa wa hum ya'lamuna, maanaam dañuy nëbbu dëgg googu nag. Rawatina bi yonente bi feeñee, dañoo daal di soppi téere yi. Xam ngeen ne maanaam téere injil li ñuy wax évangile fi ne nii ñeenti xaaj la yu bokkut, boo xam ne benn bokkut ak sa morom, boo xam ni kenn ku nekk ka ko bind bokkut ak morom ja, te ka ko bind it ka ci gën a mag ci ñeent ñooñu, ka ci gën a mag ginnaaw Isa, Seydina Isa, 100 at la ñëw, làkk wam wàccoon amatu téere boobu, te dañ ci jaxase waxi Yàlla jeeg waxi gaañu baax ña, ñëpp lañ jaxase ci benn téere. Masalan du téere boo xam ne ñoom seen bopp nangu nañ ne soppi nañ ci, dugal ci, génn ci. Loolu nag moo tax léegi fi na ni mu ne sutee gisati maanaam turu yonente ba ak nañ ci ne, waaye ña jiitu woon moom ca nasaraan yu njëkkee ñoom xàmmee woon nañ yonente bi, xam ko ba buñ ko gisee xam ne kii yoon mooy yonente bi, ndax léppam dañ ko misaal ci téere yooyu. Moo tax Buxayra mi nag bi nga xamee ne loolu sax mën naa ci net Seydina Aliyu, Seydina Omar wax nañ ne mas naa wax kenn ci tur wi lay fàtte, kenn ci Abdullah ibnu Salaam, nga xam ne moom ab ci ahlu kitaab yi la bokkoon, ab yahood la yaakaar naa. Seydina Omar da ko laaj ne ko waaw, ndax li alxuraan wax ne yéen da ngeen xam yonente bi ni ngeen xamee seeni doom, ndax loolu nu mu demee? Mu ne ko ni mu ko waxee de noonu la demee, wala lu ko raw sax, ndax man ni ma xamee woon yonente bi xawma ko woon sax samay doom, ndax samay doom xawma seeni wayjur rek la ci aju, te yonente bi xamoon naa ay wayjuram ak la muy mel ak fa muy juddoog moom ci boppam ay meloom ak ñami àndal ak lépp xamoon naa ko. Moo tax Buxayra moomu bi mu gisee yonente bi rek mu daal di xam ne kii mooy yonente bi, mu daal di wax Abu Talib ne ko, fekk Buxayra Abu Talib neen daanañ fa jaar te du génn. Bis boobu nag ba mu leen gisee rek daa génn ñëw. Bi mu ñëwee dafa wax Abu Talib ne ko kii ana baayam? Mu ne ko kii sama dooma. Mu ne ko kii doo baayam, baayam faatu na bu yàgg. Mu ne ko noo ko xame? Ndax xam nga Abu Talib sama doom rek la ko daa wax ngir yërmaane ju moom ci moom ak jàppe gu mu ko jàppe doomam. Mu ne ko nag li ma ko xam mooy bi ma ko séenee rek laa xam ne kii mooy yonente bi, mooy yonente bi jamono ji. Daal di koy wax ay firnde, mooy seetlu na bi nga xamee ne toog nañ, moom ma nga ca fa mu nekkoon, bi mu leen séen na leen bi ñu toogee ñoom ñi jóge waa ñoom ñi jógee Makka, bi ñu toogee ci garab gi daa seetlu keroog garab gi ci moom wëlbatiku ba tolloog fi yonente bi ne, maanaam gaa ñee ñëw jiitu ko ci garab gi ndax ñëpp ay magam lañ, maanaam boobu moom xale la woon ci yoon woowu, moo daa nekk, moo daa mujj ñëw itam, wax ne moom mujj ñëw ci jataay bi ci garab gi itam, mag ñee fi ñëw toog ci ker gi, waaye bi yonente bi ñëwee fa mu toog xaw a féete ak naaj wi, ker gi ci bopp moo wëlbatiku ba gën a ba féeteeg moom. Loolu bokk na ci li Buxayra gis. Buxayra itam daal di wax yonente bi, daal di wax Seydina, daal di wax Abu Talib ne ko gaawal nga delloo ko ci dëkk ba, ndax yaa ngi jëm Saam, te Saam ay yahood a nga fa, te buñ ko gisee dañ ko faat, ndax yahood yi ñoom bëgguñu yonente gi génn leen. Bu leen fàtte ni maanaam loolu sax buñ ko toppee day gudd, waaye yonente yi li ci ëpp ci yahood yi la bokk, lañ bokk, ndax Seydina Isxaaqa mii doomu Seydina Ibrahima bokk ak Seydina Ismaila, Isxaaqa moo jur Yuusufa. Yuusufa ci moom la mboolem ba maanaam yonente yi nga xam yépp càllaloo, maanaam ci Isxaaqa moom lañ càllaloo, maanaam ñëpp mooy yonente yahudi la, ba ci Seydina alu Imrana muy waa kër Seydina Isa ñoom ak Zakariya ak Yaxya, ñoom ñëpp ci ñoom lañ càllaloo, nga ne ñoom ci ñoom la yonente yi daa wàcc. Léegi nag yonente yi nag génn leen dem ci weneen xeet, loolu moo leen naqari ñoom yahudi yi. Moo tax seen yitte moo doon bala moo màgg rek ñu gaaw faat ko. Yàlla dogal nag Buxayra teel a wax, Buxayra moom chrétien woon, moom nasaraan la woon, du woon yahud. Daal di wax Seydina, daal di wax Abu Talib ne ko daawal gaawal delloo ko. Mu daal di gaaw moom Abu Talib boole ko xale yi mu àndaloon leen ngeen dem ñibbi. Ci loolu ba tey it mas naa bi mu amee 15 at am na xeex bu xew biir Màkk. Xeex boobu li ko waraloon mooy diggante ñuy wax Xaysu Aylaan ak giir lañ ñoo doon xeex ak Kinaanata. Kinaanata maanaam Ñoom Kinaanata ak Quraysh ñoo àndoon, mooy giir gi yonente bi bokk. Yonente bi booba ay baayam yu ndaw ñoo demoon ca xeex ba, mu ànd ak ñoom. Booba lam doon def ci xeex bi mooy ay fett loon jël di leen jox ñuy tiire. Day am ay xale yoo xam ne ñoo yor fett yi di leen ko waajal. Xam nga fett moom dul gaaw, moo dañ lay jox balu nga tiire mu gaaw joxaat la beneen. Noonu la ñuy loolu loon def ci xare bi, mooy di leen jox balu yi. Xare boobu la ñuy wax xarbul fijaar, am na ñu ko xarbul fijaar. Xare boobu nag yonente bi fekke na ko, loolu moo ci doon liggéeyam. Ginnaaw bu xare boobu jàllee nag, nga xam ne moom ay giir la yu bokk yu dëkk ci dëkk ba ñoo doon xeex. Ci la am ñenn ci waa dëkk bi taxawal nag genn kuréel, mooy li ñuy wax xilful fudul, nga xam ne ñuy wax banu Hashim ak banu Muttalib ak Asad ibnu Abdul Uzza ak Zahra ibnu Kilab ak Taym ibnu Murra, ñoom ñoo daje ci kër ki ñuy wax Abdullah ibnu Jadaan, wax ne kat lii xew ci dëkk bi muy xeex bi am ci diggante ay bokk, war nañ koo saafara. Ni ñuy def mooy nun nanu jaayante fii, kun gis ku ñu gis ñu nar koo tooñ, ñu taxaw ci kanam ña koy tooñ, xeex ak ñoom ba tooñ ga dañ. Loolu it yonente bi fekke woon na ko ci keroog bis boobu. Moo tax yonente bi bi lislaam ñëwee mu daa wax ne loolee ma fekk woon ci kër Abdullah ibn Judaan de, ku ma ci woowoon ci lislaam it ma wuy ci. Maanaam loola dara wutale ko lislaam, ndax mooy taxaw ci ñiy tooñ, fexe bañ bàyyi tooñ gi, fexe ba kuñ tooñ ñu dellu la sa àq. Loolu yonente bi alayhi salaatu salaam fekkoon na ko. Ni ko noonu it xam ngeen ne yonente bi, ni ma ko waxee léegi, daa tàmbali di lijjanti ay liggéey ngir dimbale Abu Talib mi nga xam ne moo yore njaboot gi, di jàppale ko ci. Bokk na ci liggéey yi mu doon def lu mel ne sàmm, nga xam ne siiw na moom bi mu amee 25 at ci la doon sàmm, di sàmmal waa Makka, ñu am luñ ko ci jox, mu koy dimbalee baayam bu ndaw Abu Talib. Nekk noonu it am na ku ñuy wax soxna Khadija, xam ngeen ko, nga xam ne ginnaaw bi moo mujj nekk soxna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Itam dafa daa nekk ab moom daa commerce, nekk jigéen joo xam ni daa bari woon alal, di commerce, di jël ay nit di leen fay, ñu di ko wutali marchandise, bu ñëwee jaay am lu mu leen ci jox. Bi mu déggee nag yonente bi ni mu nekkee, ni mu wóore ak ni mu wére ak jikkoom yu rafet, ci la ko wax ne ko dama bëgg nga ñëw nu liggéey maa yow. Yonente bi nangu, mu ne ko dinaa la fay lu ëpp li may fay ñeneen gaañi. Yonente bi nangu loolu. An mu boole ko xaleem bu ñuy wax Maysara, ñu dal dem wuti marchandise ñëw jaay. Yàlla dogal nag yoon woowee Maysara seetlu yu bari ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci ay jikkoom ak ay doxaliinam ak mbaaxam ak it nim seete lu mel ne moom naaj wi daanaka du ko tiim lu bari, lu ci bari daanaka fu mu ne day niis. Loolu mu seetlu ko ci kaw ci moom. Yooyu yëpp nag mu nettali ko soxna Xadija. Soxna Xadija dem seetlu ne commerce bi yoon wi daa gën a dox ca bu njëkk, ndax daa ëpp barke, xéwal gi daa gën a bari. Loolu lépp nag bi mu ko seetloo moom soxna Xadija, ci la waxtaan ak xaritam bu jigéen bu ñuy wax Nafisa bintu Muniya wala Maniya. Soxna soosu la waxtaanal ne ko dama bëgg nga waxtaanal ma ak Muhammad, Seydina Muhammad, ngir buñ mënee ànd, maanaam ngir mu takk ko. Ci loolu nag soxna si bi mu waxtaan ak moom, Seydina Muhammad waxtaan ceeg ay bokkam, ñu daal di nangu, sëy bi daal di am. Nga xam ne soxna Xadija mooy soxna si mu njëkk a yor. Moom it bi mu koy yor, xam ngeen ne mi ngi am 25 at. Soxna Xadija am lu xaw a jege 40 at. Nga xam ne soxna Xadija mage na ko lu ëpp lu xaw a jege daanaka xaaju dundam. Ñaareel ba itam, mboolem njaboot gi mu am moom Seydina Muhammad, soxna soosu ko moo leen jur. Wutaatul beneen soxna itam diirub mu fi ne. Bi mu faatoo ci la doog a amaat yeneen i soxna. Soxna Xadija bi mu faatoo mi nga am 65 at. Seydina Muhammad boobu toll ci 50 at, nga xam ne boobu dugg na ak mage ak màggat. Loolu lu am solo la ci dunu yonte bi nga xam ko, ndax dana tax nga xam yi ñuy wax ci mbirum soxna yooyu, ñàkk mu ko ñàkk yitteel, ndax toog na 25 at yoo xam ne jéemu tawut benn soxna. Kee moo sàkku ci moom ngir mu takk ko, muy soxna Xadija.
Di ab jeeg boo xam ne sëy na ñaari yoon, booba ñaari yoon nañ ko ba bàyyi ko. Ginnaaw bi itam mu bi mu nekk diir mu nekk ak moom it wutaatu beneen soxna, te booba xam nga arab yi naar yi booba dañ daa bari soxna yu kenn xamul ci soxna lañ daa yor, du bokk ak jaam yi nga xam ne moom seen jaam bopp lañ doon, nga xam ne moom duñu leen limaale moom. Te yooyu yëpp mës ci am benn. Ba ni mu amee 50 at soxna si nelaw, mu doog a nag amaat yeneen soxna yoo xam ne benn bu ci ne am na sabab ci des. Xëy na des na ko waxtaane ci li des ci waxtaan, waaye li ma bëgg wax mooy soxna soosu moo jur ak njabootam. Xam nga ne Seydina Muhammad kenn ci doomam rek moom la soxna soosu jur, mooy ki ñuy wax Seydina Ibrahima. Waaye ñi des ñëpp soxna Xadija moo leen jur. Tàmbalee ku ñuy wax Alqaasim. Alqaasim moom lañ koy dàkkantale moom Seydina Muhammad di wax Abul Qasim, ak soxna Zeynab ak soxna Roqaya ak Ummu Kalsum ak Fatima mi yaay Xasan ak Xuseynu ak Abdullahi mi nga xam ne moom la ñuy tudde léeg-léeg Tayyib ak Tayibu Tahir, ak Tayyib ak Tahir, ñaar yëpp lañ koy wax léeg-léeg, te mooy Abdullahi. Abdullahi moomu nag moom la ñuy wax Tayyib léeg-léeg di ko wax Tahir. Moo Qaasim ñoo ci góor, ñi ci des ay jigéen lañ, mooy Zeynab ak Roqaya ak Ummu Kalsum ak Fatima. Ñoo ñëpp soxna Xadija mooy seen waajur wu jigéen. Yàlla dogal itam Seydina Muhammad ay xale yi mu am, njaboot gi mu am yëpp dañoo teel a faatu ci seenu ndaw. Doomi jigéen yi mu amit ñoom ñëpp fekke nañ bi lislaam ñëwee, bi yonente bi tàmbalee woote, waaye kenn ku ne dafa faatu ci dundu yonente bi ba mu des kenn muy soxna Fatima. Moom yonente bi jiitoon na ko 6 weer rek mu doog a faatu. Ci loolu it am na loo xam ne waxoon nañ ko, xam naa mel na ne niñ ko toppee nii xaw naa yeex, waaye mooy kaaba gi. Xam ngeen ne itam njëkk Seydina Muhammad di gane àdduna dafa am taw bu bari bu am ca Makka, yàq fa lu bari ci kër yi. Te xam nga kaaba gi booba niñ daa tabaxe bu njëkk bokkut ak léegi, dañ daa jël mool yi rek jàlla jàlla jàll ba mu nam ca kaw. Kaaba gi nag tàmbalee yàqu, tàmbalee màbb, lenn lii daanu, miir bi dëgëratut, wóorut itam. Waa dëkk bi biñ demee ba gis ne miir bi wóoratut, ñu ne nañ ko defaraat kaaba gi. Bi ñëwee ba ci defar bi booba ñoom ñëpp ragal nañ ko, ragal nañoo màbb kaaba gi, ndax kenn ñi mu ta njëkk a dóor kaaba gi, ndax xamuñu boobu lu leen ci fekk. Wax nañ ne al Walid ibnul Mughira al Makhzumi moo njëkk a jël kii rek dóor miiru kaaba gi, ñu gis dara jotu ko, gaa yi tàmbali nag doo ko màbb, doo ko ñëw nag defaraat ko. Fekk kaaba gi xam nga Seydina Ibrahim moo ko tabaxoon. Bi mu ko tabaxee itam demoon na ba 9 mètre ci kaw, yaatoo lu xaw a jege 30 mètre daanaka, dafa yaatu. Waa Makka nag dañ koo tabaxaat. Niñ ko tabaxee mooy waa dëkk ba kenn kon dañ laa sas dara ne la nga joxe. Bañ joxee nag ñu dajale xaalis boobu ak alal jooju tabax ci kaaba gi. Ki leen ko tabaxal ab romain la boo xam ni mi ngi tuddoon Baaquum. Dañ ko wutoon muy ab tabaxkat buñ xam ngir mu ñëw ñu jàppale ko. Fi ne booba kër yi, famille yi ci dëkk bi la ñuy def, kenn ku ne ñu wax la ne la yow wet sàngam yaa koy tabax, yëkkati ba nga xam ne yow sa njaboot ak waa dëkk waa kër googa ñooy ànd di indi xeer yeeg di defar si ba lépp taxaw. Romain bi nag moom nekk architecte bi nga xam ne mooy wax mbir mi fi muy jaar ak li ñuy def ak la ci topp. Ba waaye bi ñu ko tabaxee ba mu àgg ba mu des nag fi xajarul aswad ne, xam nga xajarul aswad aw doj la wu ñuul woo xam ni cosaan la ca àjjana la jóge, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Seydina Ibrahim moo ko ci defoon, mu doon doj woo xam ni ba ñëpp dañ ko warmaal. Ba fi mu ne nii gëstu yiñ ci mujj def seetlu nañ ni maanaam bi nga xamee ne wax na ni am nañ ci, fexe nañ ba jël ci dara yóbbu ko ci laboratoire yu yees yi, gis nañ ne doj woowu bokkut ak doj yi nekk ci suuf yi dara. Doj woowu nag naka jekk arab yi moom dañ commencé di ko màggal. Yàlla dogal nag biñ demee ba nga xam tax bi àgg na ba dugal ci doj woowu rek des muy xajar aswad, mooy li nga seen ñu koy yër nii foofu ca Makka. Waa dëkk bépp nag kenn ku ne ne nun suñ waa famille, ñun suñ waa kër noo ko war a def loolu. Ndax xam nga Makka wàllu giir yi ñoo fa nekkoon, kenn ku ne di xëcc jëme sa kër ak sa bopp. Li ma ko misaale fii ci dëkk bi rek, li ma ne nga ne waa kër sëñ Modou Balla, waa kër sëñ Abdou Khoudoss, waa kër sëñ Maanaam ñu kër kilifa yi nga fi xam, maanaam genn kër la ñoo bokk maam, waaye yëpp ay famille, ay famille la. Famille bu ci ne nag kër gu ne day jàpp ne moom maanaam lu toll noonu ci daraja, daraja ji toll noonu moom rek moo ko yelloo. Bi loolu amee dem nañ ba nar ci xeex, te buñ daa xeex xam nga maanaam buñ xasee ba giñ ne de faaw maanaam bu li amee dinaa xeex ak yow jeena. Te boobu dem nañ ba àgg ci loolu. Banu Abdi Daar àgg nañ jël ab pot def ci dara dugal seen loxo ne maanaam mu tegtal ne giñ nañ ci ne maanaam moom bu ñoom bu fekkee ne ñoom dugaluñ móol bi rek keneen ku ko dugal ñu xeex ak yow. Nga xam ne moom xeex ba nar naa tekk ci dëkk, takk ci dëkk ba. Yàlla dogal nag bi loolu amee ki ñuy wax Umayya ibnul Mughira, Umayya ibnul Mughira al Maxzumi nekkoon mag mu ñëpp warmaal ca dëkk ba, moo ne leen léegi daal li koy saafara mooy kuñ gis mu njëkk a jaar fii nañ ko atteloo. Ñëpp ne loolu bismillah ànd nañ. Yàlla dogal biñ ne tekk ba mu yàgg rek Seydina Muhammad ne tëll jóge jaare foofu. Ñëpp ne haadal aminu radinaahu radinaahu, maanaam ñëpp ne ah kii de moom ànd nañ ci, kii moom ak wóor rek lañ xam ci moom. Moo tax moom ginnaaw moom la moom léegi nun waa dëkk bépp ànd nañ ci mu àtte na. Seydina Muhammad ba mu ñëwee nam leen àttee mooy daa jëlum mbalaan tàllal ko waa dëkk bi, kenn ko mën a jàppal ci wet, jàppal fii, kii mën a jàppal fii, mu jël mool bi teg ci biir mbalaan bi, kenn ku ne nga jàpp ci ak wet, ñu indi indi ba mu jege mu jël ko dugal ci pax bi. Noonu la leen atte. Te loolu xeex naroon na ca am. Léegi nag waa Màkka biñ tabaxaatee kaaba gi daa am luñ ca bàyyi, ndax ñoom dañoo gis ne lañ yor ci alal mënta tabax lépp kaaba gi daa rëy. Moo tax boo dee seetaan dangay gis lu mel ne mool wu ndaw wuñ def nii, loolu ci biir kaaba gi la bokkoon. Seydina Ibrahima da ko caa booloon, ñoom nag dañ ko caa boolewul. Moo tax fi ne nii kenn du ci dul julli ca biir. Loolu ñu alxajar, xijru Ismail lañ ko tuddee ak alxatim, nga xam ne li ñuy wax maanaam mir la ñuy wax mirsaab yaakaar naa lañ ko wax, mooy la ko tiim noonu mel ne luy génn ndox. Loolu foofu ne foofu bërëbu nangu ñaan la, waaye ci biir kaaba gi la bokkoon. Li wër kaaba gi itam am na loo xam ne 0,25 mètre lu ni toll loo xam ne dañ ko wërale kaaba gi nii, ba léegi dañ ko fa màndargal. Loolu lépp ci biir kaaba gi la bokkoon, waaye dañ ko bàyyi ñoom. Bu ko defee nag loolu moo tax kon loolu mooy daal gàttal gi njëkk Seydina Muhammad tàmbalee woote. Loolu mooy li ci xew, mooy ñëpp maase woon na ci ku wóor la woon, te itam ñëpp maase nañ ci ak wéram, ñëpp gis nañ itam barke bi nekk ci moom, ñëpp itam weg nañ ko, warmaal nañ ko, ndax ñoom dañ daa wax ne moom kanam gi rek boo gisee xam ne kii ku waxkatub dëgg la. Moo tax bi nga xamee ne tàmbali naa woote, biñ ko dëddoo ñoom ñëpp bëgg ko tuumal ay tuuma, tuuma yooyu mënta sax. Loolu dinaa ci ñëw incha allah. Xëy na mel na ne waxtu wi dañoo dab, maa ngi jégalu ni ma ko toppe nii, ba léegi nu fexe bu mu gën a gaaw bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla defal tawféex yi, taas na ci seen barke, barkeem ak barkeem guddi gu sell gi nga xam ne moom lañ jubsu. Te itam ni ma ko waxoon dem rek, Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam ku ko màggal moom guddi gi ak façon boo ko màggale rek, loo ci def ci lu baax wala ci sa alal, da nga mel ne ku fekke xareb Xunayn ak xareb Badar. Loolu nag wax ju rëy ngi noonu, dara gënu ko rëy. Maanaam suñ classe nga ne defoo dara mën a am daraja, maanaam ku fekk xare yooyu, te xare yooyu dinañ ci ñëw ci kanam, maanaam ab ragal mënu caa bokk. Ñooñu dañuy jaay seen bakkan, jaay seen adduna. Maanaam loolu nag lu lay may tuyaaba ji toll na la, dara gënu ko rëy ci àdduna. Te loolu la Sëñ Tuubaa wax, te ni mu ko waxee noonu la wére. Fa man mu ko waxee, fa kullu man qad xadara mawlidahu, fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xeral waral mufahimi. Kon loolu itam dinañ ci ñëwaat ca bis boobu soobee Yàlla ci lu gën a gàtt, ci lu gën a gudd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي.
ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقول لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البرايا من بسر.